Daañu leen retet ba mel ni bukki bëccëg ci pénc.
Yéeme na.
La ragal naa ne El Hadj, sa wax ji dana tax am ñu désister ba du ñu dem ci seen biir léegi.
Nañ ko tas, tas leen ko. Bu dee man maa ni tas leen ko. Dañuy nax askan bi. Bu ñu la téye ci élection, màggetoo, âgé woo, amoo 50 at wala da nga ciy soog a dugg, sa dund jeexagul, dese na la 30 ans ci kanam yoo mën a def carrière politique. Xool leen njëriñal askan wi pour ñu changer li fi nekk. Benn xeex la ñu am, benn combat la ñu am. Man nag du ma am ak yow combat ñu signé contrat, Baye Moussa. Ñu bokk benn sëriñ, may continuer di am confiance ci sëriñ ba.
Déedéet, amul fenn.
Ku nite du ko def.
Wuti wuñu ba pale dara. Nañu continuer seen combat politique pour ñu am changement ci Sénégal. Bu fekkee li ñu doon wax ni dundun gu metti gu Sénégalais yi intéressé na leen. Sorti Bougane yi mujj yi ak Abdourahmane Diouf yi mujj yi, système bi lañ doon attaqué. Nañu continuer attaquer système boobu, def face système boobu pour ñu jëlee fi système boobu. Bu kenn jël slogan Ousmane Sonko te gëmoo ko.
Anti système.
Anti système, bu kenn ku jël slogan boobu day fekk nga gëm ko. Man de li ma gëm mooy Amadou du fal. Man loolu mooy sama combat personnel, man loolu laa gëm.
Incha Allah.
Waaw, am naa doole, au ma doole, waaye dinaa wax ñetti dégg ma, ñetti ñooñu di dégg, dinaa leen wax ni bu ñu fal Amadou. Parce que Amadou amul parti, amul mouvement. Macky dafa dem ba falu ba jeexal, bëgg ñoo imposer ñu ko. Ñun nag nangu wuñu ko, dañu bëgg a fal ki ñu neex. Loolu mooy liberté minimum bi ñu mën a am. Ma de loolu sama combat la. Ku mu nekk sa combat itam, ma jàppale la ñu doxal ko. Ku mu nekkul sa combat, man ma def noppi naa pour def la face, pas de souci. Lu mu ci góobee gar ko. Baye Moussa, ku dund lu ëpp 40 at, loo ci tegaat bénéfice la. Caaxaan baaxul. Dund dee, ñime dee, ragal dee. Fa laa tanaamu ayunal juwana la Xaalid Ibnu Walid waxoon. Ragal Yàlla bu mu am jàmm, Yàlla bu mu nelaw. Li ñuy def nii ay caaxaan la. Nañu campagne yi.
El Hadj, tey ñoom bu ñu lijjantee li ñu bëgg ci rencontre boobu tey ba jàppandalal njiitu réew mi mu am ay porox ndoll yu mu jaar, donte moom njiitu réew mi yëkkati woon na fi ci ay kàddoom ni incha Allah élection yi duñ ko dàq, duñ def dara, date bi dinañ ko amal ba li nga xam ne mooy transition bi ma jébbale nguur gi ki nga xam ne moo war a ñëwaat. Tey moom bu taxawee même position boobu, léegi ñii nga xam ne tey li ñuy sàkku bis bu sottee, seen naataango yi nekk ci kujje politique bi ni ñoom te jàll ci élection yi bokk ak ñoom même combat, ñu nar leen a def ay victimes parce que ñoom jàll ñu ñii jàll nañ. Léegi ñoom est-ce que dinañ nawloo?
Baye Moussa, Macky Sall, président Macky Sall, un Sénégalais, ñoom 50 partis recalés mooy plus 50 égal 51.
51.
51 personnes kese mënuñu def sa Sénégal ay victimes. Ñoom ñooy nekk ay victimes.
Ci kaw Sénégalais.
Beneen bi si
Déedéet, ñoom ñooy nekk ay victimes ci kanamu Sénégalais.
Sénégalais yi.
Beneen question bi ma ciy toftal mooy tey ci seen biir ñoom ñooñu candidat yooyu, am na ci ñoo xam ni ñi ngi toog ci ay point de presse yu opposition bi doon def ci injustice bi ñuy teg ci seen i naataango, ku ci mel ni Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye ak ñeneen ñoo xam ni dañ leen di tuddee ay détenus politiques te mu bokk ci seen i combat. Il suffit que ñu dàq élection yi wala il suffit que la ñu bëgg antu. Tey est-ce que ñoom ñi ngi bàyyi xel ñooñu nekk ci prison yi nga xam ni dinañ fa gën a yàgg?
Xeexu mosuñoo xeexle Ousmane Sonko, dañuy sóob. Mosuñoo xeexle keneen ku dul Ousmane Sonko, dañuy sóob. Ku ne sa njariñal bopp dong la tax a jóg, ku tibb sa gémmiñ nga jëmee ci ñoom opposition bi. Fii la ñu dem di seeti Ousmane Sonko ci fi ñu ko barricadé woon ci këram. Ñu teg fa loxo Alioune Sané. Tuumaal ko participer à une manifestation non autorisée. Ñu bàyyi ko, parquet bi opposé wu ci chambre d'accusation. Ba suñu jonn Yàlla tey ñu ngi campagne, bàyyi Alioune Sané ci kaso bi. Déggoo kenn ku ci wax. Te ñoom bi ñu demee ba seeni laaf tooy, ñu xam ne soof nañu Sénégal yi, dañu mbubboo woon ci biir F24. Boobu laa leen woon F24 gëmuma ko, dañuy yuusante. Histoire m'a donné raison encore. Ana F24? Est-ce que déggati ngeen F24? Léegi de les candidats spoliés lañ leen di woowee. Et pourtant ci membre F24, membre fondateur F24, am na ñuy emprisonné, ñu toog seetaan, waxuñu. Waaye ku kaasul woon ci F24 bu mujj bi, Alioune Sané mii nga xam ne politique wanaa di njaay, sérieux, yaru, honnête, di nga kaasal Ousmane Sonko. Gëmuñu seen démarche yi. Dafa ay benn benn mot yu ñuy jël ci seen biir di ko, parce que kenn ku nekk xam nga yoon bi ñuy aw pour yu Sénégalais yi, mais yaa koy jomb. Nit ki dafay am jomb jomb. Ñoom yi ñuy def ni pour yu Sénégalais yi la. Rencontre boo xam ne bokkuñu avis, bokkuñu vision, bokkuñu xalaat, bokkuñu fu ñu jëm. Am ñenn ñu nas palang bu ñu bëggul kenn xam ko, ñenn di waxaale marchandise bu ñu bëggul kenn yëg ko, ak heure bu mu mën di doon.
Mais li ñuy indi ñun Sénégalais, dañuy nas seen ay palang ak li nekk seen biir xol ba mu neex leen, ñu woo ay média, ñëw awale ko ci média yi pour eggee ko ci Sénégalais yi. Use ñun média yi, use Sénégalais yi. Loolu nag du jàll. Loolu du jàll. Fi nekk ni Baye Moussa, ñoom ñépp ñu ngi commencé feeñ. F24 gisa déggatoo leen ñu xeex. Aliou Sané mu ngi ci kaso. Waa Aliou Sané dañ koy bàyyi ci kaso bi dem campagne.
Kenn waxul boo xam sax nag ba léegi.
Du xel de.
Léegi question bi mooy Aliou Sané, pourquoi parquet bi opposé wu ci participer à une manifestation non autorisée? Parce que dañu bañ mouvement Y'en a marre joxe position ci élection yi. Qu'est-ce qui se passe ci dossier pour Aliou Sané? Participer à une manifestation non autorisée, ñu fàttale ci kaso bi kese. Ñoom ñëpp ñu noppi. Waa F24, ana ñaata parti lañ doon wax? Dañ doon wax naan plus de 50 partis. Ana seen chef parti yooyu? Tey lii ñuy kaas ñi kaas Aliou Sané génnoon moo gën a nekk farata ñu téye leen ci ay parrainage. Xam nga lu muy wane? Ku tibb sa gémmiñ nga jëme, gëmuñu li ñuy wax. Yàlla xam na ni gëmuñu li ñuy wax. Xeex leen bu Aliou Sané génn. Ku mënte xeex bu Aliou Sané génn, fooy défendre Ousmane Sonko? Taxaw ci ay rencontre médias yi, taxaw am ay sites yu lay def direct, nga taxaw di wax Sénégal yi loo gëmul, di dox ci mayenu diaspora bi, foog nit ñi ay ngàkka lañ. Ñoom ñëpp ku nekk sa jikko moo lay weer. Baye Moussa, jikko mu ëpp ngor ci àdduna. Da ngay dugg ci kër mu toog tuuti patienté wu la, da ngay génn mu àndaat ak yow mbaa mu fekk si la ci biir. Ñoom ñëpp seen jikko dina feeñ ndànk-ndànk. Dëgguwuñu ci seen ay démarches. Dëgguwuñu ci géopolitique bi. Honnêtuñu. Teyit nag def ci am beneen jikko bu bon bu dal ñu bëri ci politiciens yi, mooy nanguwuñu kenn jiite leen, nanguwuñu kenn ëpp leen doole, donte xam nañu ni am na ñu leen ëpp doole ci biir géopolitique bi, mais mënuñu ko wanaasu. Tolloo taxul di maas. Tolloo taxul di maas. Wolof yàgg naa wax loolu. Xalifa, da ngay dugg ci politique tey, mu dugg ci politique suba, am loo mënta am. Parce que li may jël man def ma ci xolu nit ñi, du man, du yow, Yàlla la. Dafa am ay benn benn nit. Xoolal Bassirou Diomaye Faye, sympathie bi mu am démb ak bëkk démb ak bëkkaati démb, te day gën a yokk ci kanamu Sénégalais yi. Lu ci waay man? Benn nit bu timide, benn nit bu am complexe, benn nit bu am kersa, benn nit bu effacé ci àdduna, benn nit bu ñuy jaawale sax ak di ko tooñ naan ko ibaadu, benn nit bu li muy wax sax barewul, timide. Tey moo jékki-jékki ubale àdduna, te fa mu nekk génn fa, génnul entre les quatre murs, bokkutu ci benn waxam, bokk ci ñi gën a siiw. Bassirou Diomaye Faye tey bokk na ci ñi gën a siiw ci leader politique yi. Gars yi di kaas naan dañuy dem palais, Bassirou leen gën a siiw. Te Bass numéro 2 la, te ñoom ñu ay numéro 1 la ñu te siiwuñu. Loolu namu teefu Yàlla la.
Ok.
Bass numéro 2 la te moo gën a siiw numéro 1 yi di kaas bëgg a dem palais. Loolu dogalul Yàlla la. Macky Sall bi muy génn du woon numéro 2, du woon numéro 4. Y avait Moustapha Niass, Ousmane Tanor Dieng, Idrissa Seck. Daa dem uti ay nit, Yàlla taal ko, mu ñëw ci assises yi ni man li ma neex laay jël, li ma neex lu ma ko jël. Mu naqadi gars yi, teewul gars yi, peuple bi ak accepté woon. En 2011 bëgg ak bañ moo fay nekk. En 2023 24 bëgg ak bañ ba sa fi nekk. Parce que Ousmane Sonko moo ni xool leen Bass. Et fi may jeexale mooy démb am na ay quotidiens yu jot a bind naan di gisaane xaat naan bu ñu defee élection fekk Bass nekk ci kaso bi, am nañu sañ-sañu nguur gi mujj ci loxoy Maam Diop, nangam nangam di monter, parce que nguur gi un mois lay am. Gis nga ni yoon waajale loolu. Ba ñu koy lawte lawte la yoon waajale lu waa bi fi Senghor bàyyi woon. Bi muy signé di folli boppam di fal Abdou Diouf. Bass bu ko neexee bu faloo tey, suba mu folli boppam fal Ousmane Sonko, décret lay doon, kenn du ci am pexe. Parce qu'il est le président de la République. Léegi xaar leen ci taatu ndaali balaa ñoo toog 3 mois yu Bass mi nekk ci kaso bi. Sénégal fii egg nañu ci président ñu fal ko ñu koy bàyyi ci kaso bi. Mais comme dañuy gént, da nga leen di accepter seen gént ni leen Bass d'accord, bu ñu ko falee mu def 3 mois ci kaso bi, Maam Diop jël nguur gi, d'accord. Mais Bass fa mu nekk ca kaso ba day bind benn décret ni nekkatuma président, dàq naa ki jiite magistrature bi, dàq naa, dissoudre naa Assemblée nationale, fal naa Ousmane Sonko à ma place.
Lu ci waay mën.
Loi bu Sénégal waajal na ko di.
Kenn du ci mën dara, loi ko wax.
Loi bu Sénégal waajal na ko di. Senghor moo ñu ko jàngal. Senghor moo falu ba mu neex 81 mun leen démissionné naa teg fi Abdou Diouf. Lu ci waay man?
Dara.
Dara.